Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa Xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Macha Allah. Mais Pape Sarr, koo xam tamit xam ne bokk na si benn label bu mag boo xamante ni day ay promoteur lay àndal di tëgg combat. Instant yi fan ngeen toll?
Waaw, ñun ñu ngi waajal ay combat yu bëri. Ñu ngi doon dox sax Tapha Tine. Waaw, ñu ngi doon dox Tapha Tine.
Ngeen ko bëgg a jox.
Waaw, non, loolu dañ ciy def code. Ñu ngi ci doon dox. Wax dëgg Yàlla, amoon nañu rako accord ak Tapha Tine, muy Jimbo ak Alain, comprendre nga, ak waa Rent DKR yëpp. Waaw, li ki si def.
Kon moo tëgg combat Jackson bi.
Non, loolu moom yëgaguma ko. Man moom yëgaguma ko. Waaw, non, yëgaguma ko. Waaw, loolu moom yëgaguma ko quoi.
Kon seetaanoo face to face bi keroog?
Non, damaa génnoon, dama demoon Gambie. Yëgaguma ko. Waaw, damaa voyagé woon, dama demoon Gambie. Non, nekkuma fi woon depuis dëju sama boy bi Fisco, ma koy jaale, Yàlla na suuf sedd si kawam. Dama nekkoon Gambie quoi, xam nga. Waaw, mais ñu ngi taxawal, ñun ñu ngi taxawal ci suuf, parce que tamit xam nga làmb daa doy waar. Boo fësalee ki ngay dox rek, gars yi dañuy jaar ci suuf nangu ko sa loxo, xam nga, loolu la quoi. Mais waa Rent DKR moom, macha Allah, mention spéciale nag ak Jimbo ak Beuz. Beuz tamit kuy jàpp ci liggéey bi la daal. Ñu ngi si daal, bu taxawee rek dinañ ko génnee, ñëpp gis daal, waaw.
Mais dafa am combat bi nga tudd sànq, maam da nga wax ni ki, mais gëm naa ni est-ce que nekkul tamit Tapha Tine da ngeen ko bëgg a jox Ama Baldé? Parce que ni nga waxee sànq, daa mel ni Ama Baldé ak Tapha Tine si ngeen nekk, yéen waa Rent DKR.
Non, ñun contacté wuñu Ama Baldé, wax dëgg Yàlla contacté wuñu Ama Baldé, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi contacté mbër bu mag. Waaw, mbër bu Tapha Tine, waaw, ñu ngi koy contacté ak mbër bu mag, mais du wax dëgg Yàlla du Ama Baldé. Sama gars yi may nekkal moom, wax dëgg Yàlla, waaw, contacté guñu Ama Baldé quoi pour wax ko combat am ak Tapha Tine. Waaw, mais ñu ngi dox combat Tapha Tine ak mbër bu mag.
Macha Allah, am na solo. Mais Pape Sarr, dafa am benn affiche bu mag temps yi bu gars yi di gis dox si diggante Ama Baldé ak Bombardier. Ñii ne combat bi fësale nañ ko, des fois sax dañ koy dugal si groupe bi ne combat ficelé par diw, combat bi taxaw na, ñii ne taxawagul. En tant que tey Pape Sarr bi nga xamante ne jege na Ama Baldé, naka nga ñu mën a wax si combat bi ak naka la demee exact?
Waaw, loolu dam ci félicité Ibrahima Diop, Kajoor Production. Waaw, ñu ngi koy ñaanal fee mu jëm, xam nga. Waaw, mag, waaw, mu ngi ba Màkka, ñu ngi koy ñaanal wax dëgg Yàlla, muy koo xamante ne doomu Pikine la. Xam nga, ñu gis tamit taxawaay bu muy taxawoo Pikine. Kooku buy dox combat boobu, dañuy ñaan Yàlla, xam nga, na ñaari mbër yëpp oyofal, parce que liggéeykat la, jàmbaar la. Waaw, moom moo koy dox, Ibrahima Diop muy mooy dox combat boobu. Mais xam nga, ñaari mbër yëpp, su ma juumul, joxe nañu seen accord. Mu jóge Màkka ñëw rek, xam nga, ñu finaliser moo ci des. Waaw, loolu moo ci des.
Kon déggante nga ak Ama Baldé?
Non, déggante na ak Ama Baldé depuis combat soq bi, affaire yooyu noonu. Maa ne ko bul, man moom bu ma ko gisee naa ne ko bul gàntu combat bi. Waaw, jël ko. Waaw, na ko jël, bu ko jëlul sax man ma jël ko. Waaw, bu Ma jël ko, yóbbul ko ba këram.
Yow mii bu Ama jëlul nga jël?
Waaw, ku mënu la daan amul. Waaw.
Mais Ama Baldé, gars yi dañ doon wax diggante mook Tapha Tine, nga jékki-jékki ni Bombardier. Pape Sarr, bomb diis na de.
Non, booy bi taamuwul kenn, ku ñëw baax na, wax dëgg Yàlla. Xam nga, te Sénégal dañ koo namm ci làmb daal. Waaw, Ama Baldé, waaw, war naa tooyal xaftaanam ñëw, comprendre nga? Waaw, war naa tooyal xaftaanam ñëw. Combat bu neex la combat bi. Bu Ama jëlul avance bi sax, dégg nga, Ibrahima Diop bu tegee avance bi sama loxo, ma yóbbul ko Jules Baldé. Combat bu neex la.
Day liggéey, loolu mooy métier am. Ku si nekk ñii buuse lañu, man buuse laa, yàpp laa xam. Kii day jaay kafem, yow yaa ngi ni yor sa micro ci ngay amee. Moom làmb làmb lay amee. Na jël avance bi, combat bu neex la.
Ah, mais ñu yaakaar ne instant yi Bombardier, parce que Bombardier tamit Balla Gaye la daan, bul fàtte, jugee si Eumeu Sène Pikine fii nii, Eumeu Sène daan ko, mu nar a ñëwaat jël si Ama Baldé. Est-ce que xam nga ni bu combat boobu du yomb, Pape Sarr?
Waaw, du yomb kay. Bombardier kay ko jël nga xam ne du yomb, waaye xam naa ne man Pape Sarr rek mun naa daan Bombardier.
Yow mi?
Man kese maa ko daan ñaari yoon.
Si lan, si naka?
Non, ci lépp. Waaw, non, xam nga Bombardier wal sama waay la, bu ma sori di ko kii quoi. Xam nga di nuyu waale rakam Maysa, Maysa mu ngi ba Paris. Waaw, man sama xarit la quoi, mais man maa ñaan Ama Baldé na jël combat bi, maa ko ñaan.
Ama Baldé jël combat ak Bombardier. Combat ak Tapha Tine moom, Tapha Tine nag.
Non, combat la, combat bu neex la. Waaw, combat la, day jox. Non, da koy jël, moo daan Tapha Tine, revanche la, moo ko daan. Waaw, moo ko daan. Bu ci taxaw baax na, bu ci taxaw baax na. Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Tapha Tine, Ama Baldé Bombardier. Non, yàquwul. Xam nga dafa nekk ci ay affaire rek, yàquwul. Xam nga xëy na bu moo Modou pare ba pare dugal ay kayit yooyu muy wax noonu, xam nga Modou Lo du daw combat, dina ñëw, xam nga bëreeg booy bi, waaw.
Ah, Modou Lo kay leeral nee na moom mook Ama foog ñu laale.
Non, dañuy laale moom, loolu moom kenn waxatu ko moom, dañuy laale moom quoi. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu ñëw, comprendre nga, ñu bëre ko si jàmm. Xam nga di ñaan daal combat boobu Yàlla na si jàmm am daal, loolu rek laa siy wax.
Macha Allah, am na solo, mais dafa am loo xamante ni balaa maa tëj foog ma laaj la ko, Pape Sarr. Sokh keroog bëri na ak ki nga xam moom mooy Franc, Franc daan ko. Ñu déggoon si biir wéewu ba gars yi ne Sokh ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Mujj gi sa Ada Fass ak Zarko taxaw na. Tey Sokh fan la jëm ak instant yow boo ko doon wut adversaire, kan nga koy jox?
Waaw, combat non, Sokh moom wax dëgg Yàlla, xam nga Franc daan ko du dara ci moom. Xam nga ñoom ñaar ñu doon dem la. Tey Sokh mun na bëreeg Moussa Ndoye, combat boobu ñu ngi ko doon wax. Sokh mun na bëreeg ku ne, ah Sokh mun na joxe revanche. Non, mun na joxe revanche. Sokh Modou Anta combat la. Waaw, Sokh Moussa Ndoye combat la. Xam nga Sokh Yékini Junior combat la. Ah Sokh bëri na ay adversaire, bëri na ay adversaire, ay moromam kese ñoo fi nekk. Xam nga même Ada Fass bi combat la woon, mais daa am combat, combat la, day liggéey, xale bu ndaw la, demagul fenn. Xam nga ma koy masaw bu baax a baax, di féliciter Franc tamit, xam nga, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.